Nga xam ne dund soufisme dina ko jural mooy day dem ba nga xam ne dafay marqué benn rupture par rapport ak doomu aadama yi. Maanaam daal du defati dara ngir doomu aadama, du julli ngir doomu aadama, du jàng alxuraan ngir doomu aadama, du woor ngir jàng doomu aadama, du jàng xasiida ngir doomu aadama. Lu muy def rek da koy def ngir Yàlla yi kase kase kase, daal di koy lal. Nee na itam day dem ba nga xam ne itam àdduna du ko jiital. Ab mutasawif du bëggee, ndax nee na day dem ba nga xam ne ay chèque wala ay compte bancaire, maanaam la ca nekk ci xaalis, somi xaalis lu mu bëri bëri, moo fépp suuf yi lay yemale. Kon day dem ba nga xam ne dana bu dee jariñoo xaalis itam dana ci demee ak ngor, du bëggee. Kon indi nañ wàllu définition tasawuf ak ni ko borom xam-xam yi gisee ak Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee, moom dafa def synthèse bu gàtt rek, mooy borom xam-xam bu jëfee xam-xamam daal, mu nee na kooku la ñuy tuddee mutasawif. Beneen bi itam mooy tasawuf fan la juddoo. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Tasawuf nekkul lu ñu créé, maanaam nekkul li ñu tuddee bidaa, lu ñu inventé ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tasawuf ndeke soo bëggee xam origine tasawuf, da ngay remonter ba ca époque yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon tasawuf ndeke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko dund. Waaye nag kenn ku ne xam ne ne léeg-léeg lenn dina am, dinaa ci ñëw incha Allah, pratique boo xam ne ci jamono yonente bi kenn théorisé wu ko, ñu dem ba xam-xam di dox ba am ay borom xam-xam yu Yàlla may ñu théoriser pratique yooyu, fekk pratique la woon yu existé woon nag ci jamono yonente bi salaam. Loolu mooy tax nag tur wi mooy jaaxal ñu bëree bëri bëri ci ñi nga xam ne dañoo fare ci beneen côté, nga xam ne ñoom fare wu ñoo ak ahlu tasawuf. Ñoom boo déggee ñenn ñi naan ñoom duñ dund tasawuf wala tasawuf kat bidaa la wala nangam nangam. Ah, wax dëgg Yàlla, ñun waa tasawuf itam boobu défi lañ ñu lancé. Défi bi nag da nga koy tontoo ak xam-xam, waaye doo ko tontoo ak xadar. Léegi nuñ koy tontoo ak xam-xam, dañuy wax ne tasawuf benn la ci ñetti martaba lislaam. Lislaam ñetti martaba ñoo ko tënk, maanaam diine ji, suñ diine ji ñu nekk, am na lu ñu tuddee imaan, am lu ñu tuddee islaam, am lu ñu tuddee ihsaan. Imaan ci xol lay nekk, dégg nga? Islaam ci ay cër lay nekk, ay jëf lay doon. Ihsaan nag moom ci ruux lay nekk, maanaam ruuxa ko tax a jóg. Waaw, parce que ihsaan mooy maanaam na ngay rafetale sag jaamu. Boo xoolee ngir mu gën leen a mën a jege, wuutale imaan, islam, ihsaan, nit ki su fekkee bëgg naa wanewu bañ gis ko ci gisin wu jekk, li muy njëkk a def mooy day sangu. Bu sangoo ba noppi, mu sol loo xam ne suturaal na ay cëram ya muy bañ mu feeñ. Léegi nag bu solee lu suturaal ay cëram, léegi sañse dana am yeneen accessoire yoo ci yokk. Kaala accessoire la, mbaxana accessoire la, ndax nit mën naa bañ a kaala wu te du tee sañse bi baax na, mais day gën a mat rek. Mbaxana mën nga koo bañ a sol te du tee sañse bi baax na, mais day gën a mat rek. Donc kon imaan waa ji sangu na, islaam sol na yéere, ihsaan nag accessoire yi lu mu gën a bëri rek ci ihsaan lay daal di dugg. Kaala gaak mbaxana maak, bu dee kuy takk ay lunette laak yooyu yëpp ci ihsaan lay dugg. Lunette boo xam ne lam ci jublu mooy taar, taar laa ci jublu. Waaw, loolu itam nañ ko bàyyi xel. Kon buñ nee ñett yi ñu tudd, imaan, islam, ihsaan, benn mu nag daa am xam-xam bu koy étudier. Imaan ban xam-xam moo koy étudier? Moom la ñuy tuddee tawxiid. Islam ban xam-xam moo koy étudier? Moom la ñuy tuddee fiqh. Ihsaan ban xam-xam moo koy tas étudier? Mooy tasawuf. Kon boo nangoo ne imaan, islam, ihsaan am na rek, déjà da ngay daal di nangu tasawuf. Waaye du ma yam foofu, dinaa gën a dem. Mooy buñ ma waxee ne ma luy cosaanu tasawuf, dama naan leen cosaanu tasawuf mooy xadis bu gudd boobu nga xam ne ñi ngi ko jëlee ci Ibnu Umar, te boo demee ca Saxiixu Muslim da nga ko ca fekk. Dama koy tekki nii rek ci olof pour xaw a gagner temps. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog ba mu yàgg, am benn waay bu jógee rek ca àll ba daal di ñëw, kenn xamu ko, kenn mësu koo gis, kenn xàmmewu ko ci dëkk bi, te yorewul benn màndargam coono bu yax boo xam ne da nga naan kii kat dox na distance bu sori. Waaye bi mu ñëwee, mu jël ay tànkam, óomam sës ko ci óomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jël ay loxoom teg ko ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee, mu daal di indi ay laajam di laaj yonente bi salaam.
Laaj bu njëkk ba mooy dane ko: yow mi Yàlla yónni, yow Muhammad, wax ma lan mooy imaan. Mu daan ne ko: al iman mooy an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima alsolaa wa tu'ti zaka wa tasuma ramadan wa tahujja al bayta in istataata ilayhi sabila. Kon wax na ko, mu ne ko lan mooy imaan, lan mooy daje ci imaan? Maanaam axbirni anil islam. Kooku islam mooy an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima salaa wa tu'tiya zakat wa tasuma ramadan wa tahujja al bayta in istataata ilayhi sabila. Kon islam mooy loolu. Kon mu ne dana ko wax ma lan mooy islam, maanaam yan critère mooy daje ci nit ki ñu ne kii kat islaamam mat na. Ñu ne yan la? Ñu ne, mu ne bi ci njëkk mooy nga seede ne Yàlla rek kay Yàlla, Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yàllaa ko yónni, muy benn. Ñaareel ba mooy ngay matal waxtuy juróom yi. Ñetteel ba mooy ngay joxe azaka bu fekkee charte yi dajale ci yow. Ñeenteel bi mooy ngay woor weeru koor bu fekkee kàttan gi ak wér-gu-yaram gi may na la ko. Juróomeel bi itam mooy ngay aj Màkka su fekkee man-man bi ci alal ak wér-gu-yaram ak sécurité daje na ci yow. Kon tontu na ko ci lan mooy islam. Mu ne ko waa léegi nag axbirni anil iman. Mu ne ko lan mooy iman? Mu ne ko an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wal qadari xayrihi wa sharrihi. Mu ne ko kon lan mooy gëm Yàlla? Lan mooy daje ci nit ki ñu ne waa ji kat ku gëm Yàlla la? Mu ne liy daje ci nit ki daal mooy faawu nit ki juróom benn yi day daje ci moom. Kon bu islam amee cinq piliers, iman moom am na six piliers. Mu ne ko yan ak yan la? Mu ne ko bi ci njëkk mooy faawu nga gëm Yàlla, te mu doon lu yaatu nag. Mu ne ko ak banaat? Mu ne ko faawu nga gëm yonente yi, yonente yépp. Boo xoolee jullit bokk na ci lu ko wutalee ku dul jullit, da ngay gis beneen diine mën naa am ñu mu segg ci yonente yi ne ñii lay gëm, bàyyi ñeneen. Bu dee jullit nag, ñépp ngay gëm ci yonente yi, 313 yépp ngay gëm. Mooy ñaar. Ñetteel bi mooy faaw nga gëm itam téere yi, mboolem téere yi Yàlla wàcce da nga koy gëm. Du alxuraan bi rek ngay gëm, waaye Tawraat ak Injiil ak Zabuur ak yeneen téere yi nga xam ne sax xëy na du ñëpp a xam seeni tur wala xamuñu seen tur wala seeni tur rotul, da nga koy gëmaale. Muy ñett. Beneen mooy ñeenteel mooy nga gëm malaaka yi, gëm malaaka yëpp. Juróomeel bi mooy faaw nga gëm ne itam yawmal qiyaam luy am la. Maanaam doo gëm ne àdduna bi daal fii rek la dund gi yam, ku génn àdduna rek mbir ma jeex na, waaye faaw nga gëm ne dekki dana am, borom bi subhaanahu wa taala dana dajale jaam ñi ci benn bés àtte leen. Juróom-benneel bi mooy faaw nga gëm ne lépp lu am ci dogalu Yàlla la amee, maanaam hasard amul, lu jekk-jekk amal boppam. Lépp lu am rek Yàlla, moo xam lu baax la, moo xam safaan ba, moo xam lu neex, moo xam lu naqadi, lépp Yàlla moo koy dogal. Defe naa kon tontu na ñaar yooyu, muy imaan, islam bi ak imaan bi. Beneen mu ne ko: yaa Muhammad, axbirni anil ihsaan, mooy wax ma luy ihsaan. Yonent bi salaam nag bi muy leeral ihsaan nag tuddul ay pilier, waaye dane an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Waaw, mu ne ihsaan daal mooy nga am ak bàyyi xel ci Yàlla ba nga xam ne soo koy jullil wala nga koy wooral wala ngay jàng alxuraan wala ngay saraxe, day mel ne Yàlla mi ngi ne la jàkk, nga ne ko jàkk, nga di ko gis, mu lay gis. Mu ne waaw, dafa mel ne dañ ne ko waaw, loolu de xanaa du ko nekk ko man, loolu de ñëpp mënuñ ko. Waaw, nga am bàyyi xel googu ci Yàlla subhaanahu wa taala, am boobu contrôle ci moom ba mel ne mi ngi lay gis, nga koy gis. Mu ne waaw, léegi su fekkee àggoo ci martaba, ci degré bu nga xam ne da ngay teewal jëmmi Yàlla ji, wala da ngay mel ne kuy gis Yàlla, nga xam ne moom mi ngi lay gis. Maanaam soo munta gis Yàlla nga wala munoo tàggat sa bopp ba mel ne kuy gis Yàlla, nga xam ne moom Yàlla subhaanahu wa taala moom dara ump ko, mi ngi gis ñëpp. Kon li mu bëgg a wax mooy kon jaamu Yàlla gooy def rek, na nga effacé mbindeef te teg borom bi subhaanahu wa taala, sellal ko, def ko te Yàlla rek tax. Léegi nag yonent bi foofu dafa junj rek bàyyi. Léegi nag yan méthode la ñuy jaar ba mën a àgg ci ihsaan googu nag, ba mën a egg ci jaamu Yàlla mel ne yaa ngi koy gis wala yu mel noonu? Loolu nag liggéey bu mag la boo xam ne ñamu yar ak ñam yaraat ak ñam yaraat, ab liggéey la ba ni ci Sëñ Tuubaa ñëwee ba lim ci indi. Kon li ma soxla woon daal mooy tasawuf ci jamono yonent bi sala. Waaw, léegi bu ma laajee benn laaj ne ma waaw, lan moo tax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddutoon tasawuf? Xam nga am na ñu bëree bëri ñii nga xam ne ñoom duñ d'accord ci tasawuf. Lii seen problème mooy Maanaam appellation bi, maanaam le fait que ñu tudde ko tasawuf te jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudde wuñ ko woon noonu, dégg nga? Ñu ne waaw, loolu taxul mu nekk bidaa, ndax ci diine bari na ñoom lu ñoom ñeneen ñi luñ nangu ne du bidaa te turam amutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax xam-xam bu ñuy tuddee fiq amutoon ci jamono yonent bi salaam. Yonent bi daal doon na jàngale ni ñuy julleek, ni ñuy jàppeek, ni ñuy wooreek, yëpp doon na ko jàngale. Waaye est-ce que tuddutoon fiq? Turu fiq amutoon ci jamono yonent bi salaam. Ñu daal tawxiid, ah, tey xam-xam bi ñu tuddee aqida, ilmul aqida. Xam nga tawxiid danañ ko tuddee aqida, amutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te moo ne yonent bi doon na jàngale pas-pas, nan la ñuy gëmee Yàlla. Ñaata xam-xam lañ nangu ñoom ñeneen di ko jàng te amutoon tur, ba noppi ñu bañ, ñu ne duñ ko nangul tasawuf nag. Foofu itam ba ne moom fa la mbir ma nekk. Kon daal tasawuf, kon ci gàttal, indil naa ko cëslaay ci jamono yonent bi sax. Am na cëslaay rek ci Alxuraan, ay yu leer naññ naññ.